Que ba léegi Yàlla suturaal nañu ba amul kenn koo xam ne feebar na si biir région Kaolack. Donc su ma waxee région Kaolack, ëmbaale naa département Nioro. Waaye bés bu nekk ñu wax ne am na koo xam ne, ah, est-ce que am na wul feebar, amul feebar bi. Sànq nii rek am na ñaar ñuy wax ne ñi ngi laam-laamee ndax am nañ ko wala amuñu ko. Def nañ prélèvement yi, léegi yóbbu nañ ko, ñu ngi xaar pour xam incha Allah loolu naka lay mujjee. Di ñaan ku nekk rek pour que mu gën a góorgóorlu si ndigle yi nga xam ne ñu ngi koy def, pour que nit ñi di moytu dajaloo yi si biir jumaa yi, di moytu dajaloo yi si terrain football yi, di moytu dajaloo yi si ngénte yi. Ngénte yi, lu ñu mën a aj nañ ko aj, ceet bu ñu mën a aj nañ ko aj, dëj nee nañ bu fekkee ne du mën nañ maye ba 10 nit, ñu waajal néew bi yóbbu ko, bu ñu ñëwee jaale dem, toogaay bana am. Loolu mooy mën a tax ñu aar sunu bopp, aar sunu askan. Bu ko nekk tënkoo si loolu, di moytu également di génn par rapport ak ñi nga xam ne noonu la ñu taxawalee couvre-feu bi. Bu 8 heures jotee, na ku nekk toog këram, téye njabootam. Xale yi nañ leen contrôler, ñuy toog. 8 heures la si guddi ba 6 heures du matin. Te loolu moom, ku si tënkuwul, buñ la jàppee dinañ la teg si yoon. Te fokk ñu xam ne également que couvre-feu, état d'urgence nekkul loo xam ne dafa ñuroox li nga xam ne moo yàggoon di am. C'est une situation d'exception parce que dafa am loo xam ne dafa ñëw bees, nara sooxal wér-gu-yaram askan bi. Moo tax kilifa yi jóg si. Buñ si jógee nag, ku nekk jàppale kilifa yooyu, jàppale état bi, xam ne loolu wareef la pour que ñu mën a aar suñu wér-gu-yaram. Buñ ko defulee, dinañ gën a sonn de. Boo leen gisee ñu tëj marché yi, xam ne lu tax ñu tëj luuma yi, parce que luuma yi fu nekk la nit jógee, ba ay Kaffrine, ay Gambie, di ñëw bokk suñu luuma yi. Buñ ko tëjee, xam ne lu tax ñu tëj ko. Metti na, mais xam nañ ne mooy li war. Waaw, loolu également lu am solo la, parce que bu ma doon wax léegi nii mbirum couvre-feu bi ak état d'urgence, gendarmerie moom lañ dénk liggéey bi si biir département Nioro. Monsieur Ali Mané jagleel leen 40 200 litres essence pour jàppale leen par rapport ak seen oto yi nga xam ne noonu ñuy wëree. Jël 100 litre essence jox ko service d'hygiène, parce que ñoom dañ leen wax nañuy pomper marché yi, parce que fépp nga xam ne nit mu ngi fay dajaloo rek, feebar mën na fa yomb. Te ñoom ñu ngi commencé di pomper loolu. Moo tax monsieur Ali Mané def ndimbal pour jàppale leen si essence. Te loolu également ñu ngi koy si gërëm di ko sant. Di ñaan également képp ki nga xam ne yaa ngi nekk doomu Nioro, Yàlla am lu mu la may nga mën na jàppale sa askan, ñu ngi lay ñaan nga ñëw dugal sa loxo si askan boobu pour que ñu gën leen jàppale, incha Allah.